Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
قلبي لو في عتاب بالجسم تكرار لأنه للهدى ونور جرار يلوم جسمي دأبا في الجلوس بلا هلم ولا همل ونفس قرار ما سال الخير يده ويجسبه ولسادة دغبا وهو قرار وقلب كاو ma jooy fi waaju sell te baax Sëriñ Sambay bari njëriñ lool yërëm mbindeef Yàllaaw farata ak sunna bu leen caaxaane Sëriñ Sambay moo jaggi saytaane te moo ko daane. Ku bëggoon Sëriñ Tuuba te fonkoon ni waa këram, ku fonkoon kitaabu laay bi sang tedd na. Ku bëggoon Sëriñ Tuuba te fonki waa këram, ku fonk kitaabu laay bi sang tedd na. Ku bëggoon Sëriñ Tuuba te fonkoon ni waa këram, ku fonkoon kitaabu laay bi sang tedd na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général de Mouride, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ci kilifteefu Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke, xalifa Mamor Jaara, Sëriñ Sayer Mbay di xalifab Sëriñ Ahmadou Saxeer Mbay, Sëriñ Maam Seex Mbay di xalifab Sëriñ Sam Mbay, Sëriñ Mouhamadou Lo Ngaabu, Sëriñ Daam Mbàkke, Sëriñ Fallu Mbay, Sëriñ Souleymane Jéey, jot nañ ndigal ci kilifa yu tedd yooyu ngir di leen yëgal bis bi nga xam ne Sëriñ Ibrahima Mbay di jàngkatu xasida dëkk fii ci Mbàkke Mbayeen moom lan toog ci jataay bi ngir fas yéene leen yëgal bis boobu nga xam ne ñi ngi ko jàpp alxamis le 13 janvier 2022, ñu di ko amale fii ci Mbàkke. Bis boobu mooy lan? Mooy sant Sëriñ Sam Mbay mi nga xam ne guddeem bëccëgam lépp da daan woote ci lislaam, di yaatal liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Moom nag la ñuy fàttaliku fii ak di ko sant. Bis boobu nag toog nanoo kilifa yi nga xam ne war nanoo jël kàddu ngir woo mbokki jullit yi, woo mbokki taalibe yi, woo dëkkandoo yi. Ñooñu nag ñi ngi nii teew ngir fas yéene leen jox kàddu. Dinañ jox kàddu gi ki nga xam ne moo di Sëriñ Ale Sour, mu wax ci turu soppe yi. Bu noppee dinañ jël kàddu gi jox ko Sëriñ Galas Jéey, moom itamit dana woote. Bu nu noppee ñu jël kàddu gi jox ko Sëriñ Omar Lo, moom itamit dina woote yëkkati kàddoom. Bu nu noppee jox ki nga xam ne moom moo waral jataay bi di Sëriñ Ibrahima Mbay, mu yëkkati kàddoom ba ñëpp xam ne bis bii mi ngi koy def te ànd na ceeg mboolem ay kilifaam, waaye ànd na ceeg mboolem jàngkatu xasida yi, mu leen ci woo, di ci woo wëllëre yi, di ci woo soppe yi, di ci woo képp koo xamante ni yaag moom yéen a bokk Sëriñ Tuubaa, yéen a bokk lislaam bi, mi ngi lay woo ci bis boobu. Bu nu noppee dinañ jël kàddu gi nag jox ko kilifaam mu tëj jataay bi, muy Sëriñ Fàllu Mbay. Mbokk yi, kon bismillah, ñu jël kàddu gi jox ko Sëriñ Ale Sour, bu ko defee mu woote. Bismillah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi sant Yàlla bu baax subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant bu baax Cheikh Ahmadul Xadim radiallahu taala anhu, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér, di ko ñaanal Sëriñ Abdullahi Mbàkke, xalifatu sunu maam sëñ Maam Moor moom sunu maam Soxna Jaara, sunu borom yàggal leen fi ak mboolem taalibe yëpp. Mbokk yi, su ngeen gisee ñu toog fii jël kàddu, ñoo ngi jël kàddu ci turu soppe yi ci njiital Cheikh Mouhamadul Fadil Dieye mi nga xam ne moo jiite soppe Sëriñ Samba yi, ànd ak Sëriñ Ibrahima Mbay liggéey bi yëpp, di woote bis bi nga xamee ne xam nañ ne kenn ci mbooloo mi ak mbokki taalibe yi fàttewuñ ko, waaye dañ leen koy fàttaliwaat, muy bisu Sëriñ Samba radiyallahu taala anhu bi nga xamee ne Sëriñ Ibrahima dafa ànd ak ay mbokkam yëpp di ko woote fii ci Touba Mbayeen. Kon Sëriñ Fallou Dieye mi jiite soppe yi nee na mi ngi ci woo mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, ak mboolem ñi bokkal Mbàkke Xewar yëpp, ñoo ngi leen ci woo, ak Mbàkke Bawol, fu fépp fu waaye mën a nekk. Di ko fàttaliwaale mboolem ñi nga xamee ne Sëriñ Ibrahima saa bu ñu xewlee bis dafay dem di ko ànd ak ñoom, ñoo ngi leen ci woo. Di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, képp ku fi ñëw Yàlla nekk sa faj aaju àdduna ak alaxira, saahiran wa baatinan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen nuyu ku nekk turam ak santam. Di sof sunu nuyoo rek fi ko sëñ Ali Sour moomu daanelee ci woote bi ni ko Sëriñ Ibrahima Mbay sàkkoo ak mboolem soppee Sëriñ Samba yi. Ñoo ngi woo mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi bokk ak ñoom Mbàkke Bawol gii Nga xam ne ñoo moom bis bi, seen bis la, ak mboolem li nga xam ne dëkk yi nga xam ne ñoo war Mbàkke, ndax Sëriñ Sam moom ñëpp la fi nekkaloon. Ñoo ngi woo waa Touba duy sang du too, di woo waa Touba Dagga Diouf ak waa Touba Beto, fàttewuñu waa Sam Thialé ak waa Touba Beberil, Touba Yaañka ak Bofel. Ñoo ngi woo waa Dar Rahman, waa Kanka ak waa Nduureen, fàttewuñu kenn daal. Ñoo ngi woo ñëpp, ñëpp ñoo bokk bis bi. Sëriñ Ibrahima moom nee na mboolem koo xam ne seq naa yow teraanga mbaa nga am bis mu mas caa teew wala nga bëgg koo lebal, lii bisam la, te bisam mooy bisam, ku ko ci lebal bu soobee Yàlla dan la fay. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk ñu leen nuyu di leen siyaare, jiital nuyu bi sëñ Mamadou Fadil Mbaye mi toog ci jotaay bi, kilifa ak jotaay bi. Ñu nuyu ci turu sëñ Ibrahima mi nga xam ne ak i bokkam. Sëñ Ibrahima nee na bis bi mu leen daan woo, mi ngi leen koy woote, yéen ñi nga xam ne yéen la bokkal lislaam bi. Nee na fu waaye mën a nekk rek, xam ne ni bis bi mel ci yéen moo tax du leen mën a cof, moo tax mu leen koy fàttali. Xam ne yéen ko ëppale ci bis bi sax, moo tax mu leen ci jiit. Fu mbokk ne bokkam ci lu ne ci kaw suuf daal, mi ngi leen koy fàttali. Nee na mi ngi koy bokk yéen, na ngeen ci daan taxawoo, yéen ci gën a yey. Fu mbokk ne ci kaw suuf na ci teew te jéem caa jëmmal lam ca baaxoo def. Nee na ubbil na la ay buntam, kër gi seen kër la, daal seen daal la. Nee na bàyyiwul kenn, fàttul kenn, daa munta lim yëpp, daa xaju ci jotaay bi, waaye fu mbokk ma yëngoo te safoo bis bi rek, mi ngi la ci woo, ni ñaan ñu fekk jàmm. Yàlla suñu borom fekk ko te rafetu fekk barke Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Bachir, di ñaan mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Cheikh Abdul Qadir mi nga xam ne moo toogaay jataay Cheikh Mouhamadul Jaara, Yàlla bàyyi ko fi te wéral ko moom it. Naka noonu di ñaanal sëñ Sayar Mbay mi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Mouhamadul Kabir, di ko ñaanal sun borom bàyyi ko fi. Ñoo ngi sant bu baax, di sant Yàlla, di ziyaare bu baax it Sëriñ Fàllu Mbay, sunu xalifa baay, mi ngi nii toog ànd ak ñun jataay bi, di siyaare sunu nijaay, sunu kilifa moom it Sëriñ Souleymane Dieye, di siyaare Sëriñ Touba Mbàkke mi nga xam ne moom it moo toog jataay Sëriñ Mbàkke Ramata, ak mboolem sunu kilifa yi ne ci koñ bi yëpp. Dañoo mënut lim ñëpp, waaye suñ xel dem na ci ñëpp. Ñu ngi siyaare ñëpp, di woote bis bi nga xam ne moom lañ baaxoo def rek, te di ko ànd ak bokk yi ak soppe yi ak wëllëre yi ak xarit yi ak ñi nga xam ne ñëpp baaxoo nañoo jëflanteeg ñoom ci lu mel nii. Di ñaan suñu boroom ñu fekke ko ak jàmm. Bis bi nag le 13 janvier lañ koy def. Ñoo ngi ciy woo ñëpp, di ba tey di ci woo it Cheikh Mouhamadou Lo mi nga xam ne suñu diggante ak moom ñëpp xam nañ ko. Ñu ngi ko ci bàyyi xel bu baax, te it di ko ci jox cëram. Naka noonu it na mu daan def rek lay def, buñ ne suba la fiy ñëw ànd ak ñun jataay bi. Ñu ngi koy séentu bu baax. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla bis bi ñu fekke ko ak jàmm te kenn bañ a manqué. Ñu ngi ko dara jaale nag ren Serigne Jibril Lay, doonoon mag mu baax mu ñëpp xamoon, ak Serigne Alaaji Mbàkke Caajaay. Ñaar ñooñu lañ ko dara jaale ren, di ñaan ñu fekke ko ak jàmm. Maa ngi ciy wooyit ñi nga xamante ni ñoom laa waroon a jiital ci woote bi, ñooy jàngalekati alquran yi ak ñi nga xam ne ñooy jàngkati xasida yi. Bàyyiwunu kenn, képp koo xamante ni rek mas nañu jëflanteeg yow ci bis, ñu ngi la ciy woo, di ci woo ñëpp, di ñaan ñu fekke ko ak jàmm. Di ziyaare mboolem soppe yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci liggéey bi, ñoom ñëpp a ngi nii toog ci turu Sëñ Fàllu ak mboolem ni ci ginnaawam yëpp. Yàlla nañ ko fekke te Yàlla may nu kàttan ñu jeexal ko ak jàmm bi jeexi Mustafa alayhi salaatu wassalaam. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu xaq, di leen balu xaq, ñaan ci Yàlla yéen Sëñ Tuubaa jotaay bii Yàlla nañ ko fi yàgg daje nañ ko daan defee, defaat nañ ko tey ci yéene di sàkku sunu borom tabaaraka wa taala mu may nu fekk bis bi. Bis bi nga xam ne moom la Sëñ Ibrahima Mbaye di woote, ñoo ngi koy fàttali mboolem jullit yi. Ñoo ngi ci jiital nag ki nga xam ne mooy sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Muntaha ibnu Seydil Basir. Ñu ngi siyaar, ñu ngi ñaan sunu borom yàggal ko fi sunu kanam, yàgg fi gannaawam. Di ci teg ki nga xam ne mooy Sëriñ ji Sëriñ Abdou Khadir Mbacke moom Sëriñ Mamor Jaara. Ñu ngi ñaan sunu borom defal ko fan gudd ànd ak wér, ba li mu yéene ci dëkk bii nga xam ne ñu la mooy Mbacke Bawol, sunu borom àggale ko. Ñu ngi ciy teg ki nga xam ne mooy Sëriñ Sayer Mbay di xalifa maam Cheikh Mbay.
Ak mbooleem njabootu Sëriñ Saam, mboolem njabootu Sëriñ Cheikh, Sëriñ Sam Mbay, Sëriñ Sam Mbay. Ñu ngi leen koy fàttali bis bii te xam ne bis bi ñoo ko moom, ndax bis la boo xam ne bisu buntu la ci ki nga xam ci këri sëriñ, ci këri maam Cheikh Mbay yi, muy këram gi nga xam ne moo nekk ci Mbàkke Bawol. Ñu ngi leen di koy fàttali nag, yéen ñi nga xam ne yéen a moom bis bi, ñu ngi leen koy fàttali, di leen ko yëgal, di ñaan ci Yàlla ak Yonent bi Sëriñ Tuubaa ñu ngeen fas yéene teewal fi ki nga xam ne mooy Sëriñ Sam mi nga xam ne ñëpp a ko bokk. Ñu ñaan suñu Borom tabaaraka Yàlla yokk yërmandeem, yokk leeram te taas ci barkeem. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan ci Yàlla ngeen ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, fekk ñu ci jàmm, bàyyi ñu ci jàmm, barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bis baa ngi noonu. Alxamis la war a doon, le 13 janvier 2022, ñu di ko amale fii ci Mbàkke Mbayeen. Sëriñ Ibrahima Mbay, jàngkatu xasida, di ko yëgal mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, bàyyiwul kenn. Di ko yëgal wëllëre yi, di ko yëgal soppe Sëriñ Sàmba yi, di ko yëgal bis bi tamit, bàyyiwu ci kenn. Mi ngi ko yëgal mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Mbàkke te di maire bi, mi ngi ko koy yëgal, di ko yëgal Galo Bay tamit, di ko yëgal mboolem ñi nga xam ne ay responsable lañ fii nekk fii di yëngu ci dëkk bi, mi ngi leen di yëgal ci bis bi. Di ko yëgali tamit mboolem koo xamante ni dëkkandoo nga, wëllëre nga, di leen ko yëgal. Bis bi nag, programme bi nii lay tëddee. Bu nu xëyee, danañ amal njàngam alxuraan ak xasida. Bu nu demee ba julli tisbaar, daal di continuer waat njàngam alxuraan mi ak xasida yi, ànd ko nag ak siyaar yi nga xam ne ak wëllëre yi ak kilifa yi ñëw. Bu ñu demee ba takk ba julli timis nag, 19 heures, ci la ñuy amal cérémonie officielle bi. Bu ñu demee ba amal cérémonie officielle bi ba julli gee ba noppi nag, ci la ñuy daal di dellusiwaat ci baas bi, xéewlu, dellusiwaat, fanaane ko ba bët set, jàng xasida, salaatu ala nabi, lépp nag ñu koy yéene yool bi Sëriñ Sàmbay mi nga xam ne moo doonoon mu jihaatkat bu mag bi nga xam ne da doon liggéeyal Sëriñ Touba ci xam-xam. Kooku la ñu ciy fàttaliku ak di ko ci sant, di ñaan Yàlla jotale ko yool bi. Cheikh Ibrahima nee na képp ku fi ñëw, yàlla na Yàlla faj say aajo, jéggal la say bàkkaar ci barkeb Sëriñ Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jasaaka yow sang bi, ñu ngi lay siyaare Baay Saam, ndax yaay ki tax ba ñu xam kuy maam Borom Tuuba. Xanaa du yaay ki jegoo xasdu li waj ilaahi? Kon man de maay ki jegoo way laak Borom Tuuba. Ku bëgg a gis ko ame may yu biiru, bay mën a defal ko ame may yu biiru, siyaare jil Ahmadul Saxiiru, moo donnu tey Muhammadul Kabiiru.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.